Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, asalaamaaleykum sama mbokk yi ñuy seetaan ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ne ba tey seen biir émission Info Star ak Info Réew Mi. Tey ñu dellu si waat nag si Aziz Dabala, sama xarit, doomu ndey wiis moomoo borom Brésil. Aziz, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay Pël, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, di rafetluwaat sa teewaat fii sama kër, di kontaan ci yéen daal, di nuyu waa Sénégal képp, fépp fu fa sa Aziz Dabala nekk, alliance Kels rek, maa ngi lay nuyu di la fay.
Aziz Dabala, temps yi rumeur bi bëri na, riir bi bëri na, wax ji bëri na.
Dëgg la.
Ñu ñëw pour nga leeral ñu, parce que Olof Ndiaye def ne teraangay nopp dégg.
Dëgg la.
Pour nga leeral Sénégal, leeral suñu mbokk internet bi, coow li lan moo ko waral sa diggante ak Ndeye Gueye, ba papa ji ne wax na si, nee na danga doon ketal jabaram. Ñu bëgg a xam ba xam danga doon ketal jabaram muy Ndeye Gueye wala ketaloo ko.
Waaw, dama ciy sawar trop pour tontu ci, parce que wax bu feebaree ñu koy déglu wér. Te man chaque jour borom dégg-dégg laay waxal, ñoom écoute d'oreille laay déglu quoi, ñoom laay amal affaire di wax ak ñoom. Ndeye Gueye dafa baax te kenn du ko bonal. Sama mag la, sama mag lay nekk ba may sàngo suuf. Dafa feebar, yàlla na ko yàlla may wér ak tan. Waaw, yaakaar naa ne période bi moom talul sax ay wax ak yooyu, yaa ne maag maa ngi la ak affaire yooyu. Mais da di des fois di nga def benn affaire boo xamante ne ndeysaan da nga ciy jur ay conséquences. Te yow ndeysaan li ñu ciy jublu woon mooy lu rafet rek, parce que yaakaar naa ni Aziz Dabala bu ñu koy seet ci fii këram muy def interview ba ñu dugal ci débat Ndeye Gueye, war naa mën a wax lu baax li ma defal. Ku ci nekk am nga version déggee nu la neexee, loolu du ma ci mere kenn, muy Papa Boy Djiné muy Ndeye Gueye. Mais man Aziz Dabala li ma ci jublu woon mooy defar rek. Tal naa leen lu dul di ay pourtant damay ketal kenn, ndax ku ci nekk sa bopp doyu la coono quoi, parce que man samay problème nag dafa ëpp. Mais Ndeye Gueye lu baax nga ma defal, ma wax ko. Li ma wax ci émission boobu yëpp, ñi ko seetaan ci internet bi, ñi nekk Europe ñëpp xam nañ ne waxuma ci dara lu ñaaw, dara lu ñaaw waxuma ko ci. Mais am ngeen droit déggee ko noonu. Mais bu nekkee wax ji dalaa déranger, yow Ndeye Gueye sama mag bi nga xamante ne dëgg neexu, yaa ma defal teraanga, ma wax ko, maa ngi lay jéggalu bu baax, yaag sa borom kër Papa Boy Djiné, maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Di xamal leen nag benn wax bu ci ne dafa ànd ak téeméeri dégg-dégg. Yéen fi ngeen déggee baax na, merewuma leen ci foofu ngeen ko yóbbu, baax na, mais maa ngi jéggalu, ndax yaakaar naa ni nga am sa naataangoo mu toll ci ay tolof tolof télé seet si la, te yaakaar naa ni man kese def ma ko fi. Wally Seck moo njëkk a def déclaration boobu site internet yi sax ñu ngi bind Ndeye Gueye dafa soxla ndimbal, dafa soxla ndimbal, te man neew ma sax ndimbal. Li ma wax dama ciy jaaral mu leer, dama ne Ndeye Gueye li ko waay defal bor la, parce que yow mii sax bis na laa bégal, toog nga ci télé bi mu fecc nga kontaan. Kon lu ko waay defal bor la, amul ndimbal, déggu leen ci ndimbal, déggu leen ci ket. Mais nag comme yàlla loolu la def, ngeen déggee ay ket ak i ndimbal, macha allah. Man li ma lay souhaité mooy nga am jàmm Ndeye Gueye, te jëkkër yow, te jëkkër mi Papa Boy Djiné teg la ci bonne condition, ndax boo amee jàmm rek mu am jàmm. Da ngay sama mag, boo amee jàmm rek mu am jàmm. Papa Boy Djiné condition yu leer yu naaj yi mu la teg tey ji ba na moo dara, yàlla na continuer, yàlla na leen yàlla yokk seen mën-mën ba nga xamante ne tey ji du ngeen namm dara kenn. Yàlla na la yàlla yëkkati Ndeye Gueye ba nga toogaat ci télé bi bëggal say fan, ndax ñi la bëgg bëgg nañ la ba pare, ñi la bëgg bëgg nañ la ba pare, te ñu ngi lay xaar ci télé bi. Ndeye Gueye, yàlla na la yàlla may jàmm. Yaakaar naa ne loolu close na, ñu wax ci projet yi.
Non, mënaguñu wax ci projet yi, parce que Papa Boy Djiné def ne nga gëm sa bopp. Te yaakaar naa ne boo demee bay ket, xanaa da nga joxe sa numéro téléphone. Non, dama bëgg mu leer parce que dafa war a leer. Yaa ngi comprendre? Pour nga leeral la nit yi, ndaxte boo demee bay ket, xanaa joxe nga sa numéro wala nga joxe numéro bi nga xamante ne tey bu ndimbal li yegsee dinañ ko dugal.
Ma koy Encaissé.
Waaw.
Ah, xëy na pour le mooy li ma la wax rek, mooy li ma la wax rek. Aziz Dabala moom, Aziz Dabala ku ko xool xam ne man taalibe bi Serigne Saliou Mbacké laa, lu rafet rek laa xam. Man de di ma wax lu ñaaw sama gis yóbbu ko version bu rafet, parce que man loolu lañ ma yaree, macha allah vraiment. Mais bëgguma sax ñu ciy wax ak a waxaat. L'essentiel, joxewuma sama numéro téléphone, yoruma pet di ketal kenn, ndax yaakaar naa ne man responsable laa, ni nekk sama ginnaaw bëri na torop. Tal naa leneen lu dul di ketal kenn. Ndeye Gueye, yàlla na la yàlla may tan, yàlla na la yàlla may tan. Papa Boy Djiné lu mu mën ren yàlla na ko mën suba, ba teg la ci condition yi gën condition yi, parce que man loolu laa bëgg. Da ngay sama mag, dafa ma teraanga, dama ko wax ci Sénégal gépp, mais fi ñu ko déggee maa ngi jéggalu Ndeye Gueye, maa ngi jéggalu bu baax.
Waaye Aziz, Aziz.
Mais joxuma numéro, joxuma dara ah.
Aziz, Papa Boy Djiné mer na de.
Ah.
Papa Boy Djiné mer na de. Gis yow, gis nga Papa Boy Djiné ni mu toll ak ni nga toll. Papa Boy Djiné day ragal mu kar la tamit de. Na leer, leeralal Sénégalais yi ñu xam.
Papa sama xarit la. Ndeysaan.
Papa mel nga ni mu doon wax, xoola bi muy wax nii la def. Da lay leer ni kii dënn la doon waxee, dënn.
Waay waay.
Papa
Papa borom baax la. Papa, li ma lay wax nii, mos nañ bokk añ nag, parce que fréquenté wu ma ko lu bëri. Parce que man ni may seen nii, ndeysaan, Yàlla dafa ma nattoo benn affaire, man fecc du ma ci fréquenté kenn, mais nu mu déggee laa doon fréquenté à l'époque. Mais jamono ji nag jot amul vraiment, ndax liggéey yee tax ki mënatul fréquenté kenn. Mais à l'époque dama ko doon fréquenté. Ndeye Gueye da doon togg ba mu neex, woo ma téléphone, ma kaay nga lekk. Fekk naa fa Papa Boy Djiné un jour ci appartement bi, ñu lekk mbaxal nii, mu nekk ku baax. Papa Boy Djiné nekk ku jantal quoi, affaire yooyu noonu.
Bu ko baab.
Waaw, déglu ma rek, moom laa déglu ma, damay ñëw de, da nga ma wax.
Bàyyil baa bi, leeral la.
Mu nekk ku baax, ku jantal.
Mais jarul baab. Papa Boy Djiné fu mu toll nii, fu mu la gis dootoo ko defati. Papa jarul baab, bu ko baab. Papa Boy Djiné mere na la torop.
Xam benn affaire. Maa ko bu doole, xam nga loolu yow.
Kan nga ëpp doole, Papa Boy Djiné?
Papa Boy Djiné maa ko bu doole.
Yow de xanaa leen moom léegi defal naa ma la leen moom mun naa ko man, dinaa la ñaanal intervention mu baal la. Papa Boy Djiné nee na nga baal ko, moom dafa jëloon intention defar.
Wuy ba.
Jëlul intention pour Baal ko, am na amul solo.
wuy ba, wuy ba. Maa ko ëpp doole. Maa ko ëpp physique.
Yow ma lay ñaanal ngay commencé.
Maa ko dàq bëri. Bon, xam na li ma koy wax bu baax, maa ko dàq bëri, ndax dijji dëgër ko gën ko xam ne Aziz Dabala alias Kelson daanaan la. Bu ma ko jàppee ba ndengeen ko dina xam ne lépp dëgg la. Mais du ñu egg foofu yëpp, parce que am na ay moment yu neex yoo xamante ne passé nañ ko ba pare. Kon man du ma nangu benn sagar wax bu ndaw a ndaw a ndaw bëgg.
Est-ce que merul li tax seetiwu leen jabaram? Est-ce que seeti nga jabaram?
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek. Xam nga ko avoué ci télé bi nag carrément, man seetiwu ma Ndeye Gueye. Sama première erreur mu ngi loolu, kon jeexal na wax. Ci télé bi laa taxaw wax, dama avoué.
Lan moo la téye? Xam nga artiste tamit nañu waxante dëgg, da ngeen war a bàyyi benn affaire. Parce que booy ànd ak nit tamit muy neex. Bu demee ba feebar nag, yéen la war a gis, du dëgg?
Dëgg la.
Mais nit day feebar ngeen koy li tànkamlu. Des fois tamit faaw tamit xol yi tamit laaj. Bu nit feebaree war ngeen mën a jéego dem seeti ko.
Mooy li ma wax sama interview bay passé. Déggoo ma la, ndimbal nekkul xaalis kese. Nit feebar nga woo ko téléphone, da koy soulager. Nit feebar nga seeti ko, dem këram waxtaan ak moom sans dërëm.
Waaw, ku ne xam na ne ku ne xam na ne na nga yaa ngi tane fajut malade, waaye sedd na xol.
Sedd na xol, waaw. Léegi man maa njëkk a avoué ci loolu ci interview bi passé. Man maa avoué, man Aziz Dabala, ne sama erreur bi ma njëkk a def mooy seeti gu ma Ndeye Gueye ba léegi dinaa ko seeti. Sama mag nga, sama xarit nga. Nii lépp ay jaar-jaar la. Barki Seydina Mohamed, Ndeye Gueye dina neex ba nga yaakaar ni mosoo cee jaar, parce que man loolu laa la yéene te xam naa sa xol, xolu or, xolu jamaa. Noonu laa ko waxoon ci bee passé, noonu laa ko waxaatee fii. Papa Boy Djiné, yow nag moom xam naa ne sama combat ak yow du yomb, ndax pour le déjà dégg naa mu naan da ngaa su ma Ndeye Gueye di nga xam ne lépp dëgg la. Ndeye Gueye sama Ndeye Gueye la man.
Papa Boy Djiné, Aziz daal baab na la rek fu mu toll nii.
Baabu ma ko eh.
Baal ko.
Maa ko mën.
Wiis Momo.
Na wax ci projet yi.
Wiis borom Brésil, doomu ndey Aziz Dabala, Moustapha ak doomu ndey Wiis Momo, maa ngi leen di béggee, di leen jaajëfal.
Waaw.
Au passage. Sama mbokk brésilien yooyu nga xam ne da ngeen a gën fu ne.
Ndeysaan, Wiis sama xarit la.
Danso Baby borom Bruxelles.
Waaw.
Numbe Gadiaga sama xaritu xol. Nee naa leen duñ leen fàtte. Faaw ñu leen di jàllale, ndax nee naa leen àdduna lépp teraanga la. Te teraanga yi bët xol la.
Xol la, dëgg la.
Aziz, ñu bëgg a xam ci yan projet nga nekk jamono ji.
Waaw, projet yi mooy damay santaat Yàlla bu baax, parce que tamit sénégalais yi boo leen intéressé rek yu mel nii dañ ciy concentré wu. Te ndeysaan damay masawu tamit ñi nga xamante ne te dañ maa bëgg, ndax dañuy ba ñu gisee vidéo bi dañ lay ananas, maa ngi koy ziar ak Ayna séeréem, déggul sax olof, Ayna wala Ana la ananas yaa ma loolu, maa ngi koy sant. Moom déggul sax olof, mais bu ma xoolee interview bi am na nu ma waxee ak man, am na nu ma waxee ak man tamit, xam nga rek, parce que ki la bëgg rek moom moo la sonal. May nuyu Fara Mbay borom Maroc, moom it sonn na ci trop, parce que tamit foog mu nekk ca Maroc, gars yi yëpp samay fans Aziz Dabala, ku ci nekk amoon nga lu la naq parce que comprendre woo, mais yaakaar naa ne léegi comprendre ngeen. États-Unis, Pape Medina sama xarit, maa ngi koy nuyu. Mor Kumba États-Unis, maa ngi leen di nuyu. Leer na nag, yaakaar naa di ngeen comprendre. Projet yi nag mooy sama mag lay ananas, sama papa, sama xarit, am nañ ay tournée internationale yi ñu war a def ak moom ak Lions of Africa. Ba fi may wax ak yow nii, sama boy yi ñoo nga fa di répété fee ca Lions of Africa. Abbas moo fa géré, ñoom Demba ñoo fa dañuy préparer benn tournée boo xamante ne daal international la. Waaw, loolu daal mooy projet yi fi mu toll. Di ñaan Sénégal nag ñu ñaanal ñu, ñu ñaanal ñu, parce que lay ananas mooy li ma la sànq, art bi dafa nekk lu nar a metti ci fecckat yi ndaw yi. Moom mu xool xam ne ñun ñii ak ñi ne ci suuf, bu ñu leen tàllalul loxo dina demee neneen. Moom mu jóge Norvège, moom lay ananas ñëw ne dafay xeex loolu. Am na lekk na, naan na, namul dara, ndax yaakaar naa ku dem ba yor nationalité Norvège, namatoo dara. Sa jabar nekk responsable politique foofu ci Norvège ay na, kon yaakaar naa ne kooku namul dara. Mais liñ koy ñaanal moom lay ananas mooy projet yii mu def Sénégal, yal na ko Yàlla mottali, def ci ndox mu sedd guy.
Suñu yaakaar bañ a tas ci moom, moom yaakaaram bañ a tas suñu Laay Ananas, ñu ngi sa ginnaaw ak Abdou Guité Seck.
Abdou Guité Seck ci laa bëggoon ñëw sax. Mooy def tournée bi wala Laay mooy def?
Non, ñaari projet la. Fu mu toll li ma dëgg ma li gën a jege laa lay expliqué nii. Abdou Guité Seck, daaw laa commencé liggéey ak moom. Daaw décembre la ñu am un an. Waaw, macha Allah, avant kaset bi jéem ba nekk kaset bi génnee, ñu ngi nekk ci moom ci ay projet yoo xamante ne macha Allah tamit buñ ci egsee rek Sénégal gépp nañ ci xam, ndax Abdou Guité ndaanaan la, moom international la, moom international fii nii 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 bokk na ci ñu ko nekk ñu ko à part Youssou Ndour, bokk na moom ñi ci njëkk a nekk fii Sénégal ak Coumba Gawlo Seck. Moom it ñu ngi liggéey ak moom ay affaires yoo xamante ne incha Allah bu sottee fan si nañ ci bégg. Même Papis Konaté, Papis Konaté moom léegi day def ay vidéo ak ku ne xam ne Papis Konaté studio la def ay son, mais léegi mu ngi def ay vidéo clip. Ba barki moom laa doon tourner benn clip, mu jox ma xaalis bu bëri. Papis Konaté maa ngi koy sant di ko gërëm, waaw.
Aziz, ba bëgg tamit nga leeralal Sénégalais yi, xam nga ne suñ mbokk internet yi moom am na ñoo xamante ne connexion bi da leen a yomb ba lu leen neex la ñuy wax.
Dëgg la.
Pour que nga leeralal leen tamit ci wàllu li ngay diwoo, ndax des fois yaa ma gën a xam li fi ne ay Aziz Dabala nii doo bàyyi Serigne, nee nañ nga bàyyi Serigne Sall da ngay xeesal.
Xeesal. Waaw.
Léegi laaj wax leen ba xam da ngay xeesal wala xeesal, leeralal leen ko.
Da koy monter affaire yooyu noonu.
Leeral ko.
Waaw, xam nga.
Est-ce que nekkul sa teint moo set rek wala kii ne niñ fekk fii ngay sangoo tamit? Ah, na leer.
Taaliba Serigne Saliou Mbacke noble la. Man bëgguma sax di xuus ci Serigne Saliou Mbacke parce que dama dund ak moom. Macha Allah, 2000 2007. Serigne Béthio moo tax ma xam ne ñuy liggéey Serigne Saliou Mbacke, macha Allah, maa ngi koy ñaanal moom Serigne Béthio sama Serigne. Suñu waa daara ñëpp maa ngi leen di béggee. Man 2005 dama dem, 2006 ma dem, 2007 bi Serigne Saliou mujjee teewee xel kom ma dem. Boobu metti woon na trop parce que moom moo ñu yeewil boppam moom Serigne Saliou, parce que dañoo liggéey ak moom tool yi ñuy sasoon ñu liggéey ko macha Allah ba mu jeex. Léegi Serigne Béthio xam dafa xëcc ci Serigne Saliou, dem na ko dama bëgg lépp luy xel kom gi nga jox ma ko ma liggéey ko ak sama mbooloo. Serigne Saliou jox ñu ko 2007. Ba may tàggoo suñu kër dañ ma tere, ndax man Abdou Aziz Dabakh Malick lañ ma tuddee. Suñu waa kër ñëpp ay tijaan lañ, man rek maa fa nekk mburit. Su may rak ay Mame Malick Cheikh ñoo fa, man rek maa fa nekk mburit. Mais sama dem xel kom boobu yombul woon ak sama famille quoi, mais macha Allah léegi comprendre nañ te Serigne Saliou moo waral lii lépp tamit.
Macha Allah.
Kon sama diggante ak Serigne Saliou du ma ci dugal A ak B, ndax Serigne Saliou santul kenn lenn.
Dëgg la, mais leeralal xeesal bi.
Léegi comme yaa ko waxal sa bopp, fekk nga fi ndoxu kiran, fekk nga fi ay xeetu naan yu baax a baax a baax, sant Yàlla. Parce que tamit nit ku ci nekk ba ngay judd da ngaa xees pecc, nga màgg xaw a am teint bu noir, nga commencé am neneen nooy mel muy manifesté wu. Nit mënul yor benn couleur tout ba àdduna tukki. Non non non, parce que àdduna bi day changé, Yàlla ji day changé, nit ki dafa war di changé. Lii ngeen njëkkee ne da koo monté, suy génn dox ci mbedd bi du so du am karaw, mais man du ma dox ci mbedd bi bàyyi sama karaw noonu, parce que œuvre bi bokk na ci li nga xamante ne Sénégal respecté ma muy sama karaw gii. Su may dox mbaxane laay sol, dañ naan dama koo monté. Léegi xam nañ xam ne lii man doomu pël la, am naa karaw. Léegi ñu jógee ci loolu, Aziz Dabala dafa xees, day xeesal affaire yooyu noonu. Ma ne leen mais
Nga yoroo teen ku kuy xeesal sax.
Waaw, mais pour la xam nga tamit wax bu feebaree ñu koy déglu wér. Man dama bëgg di wax ak ñi yor nopp gàmm yi, ku ci mel ni Fara.
Non, man dama bëgg juste rek pour nga leeralal sa soppe yi ak ni nga xam dañ laa bëgg, ndax nit ki moom.
Waaw.
Fu la nii bëggee rek nii dañ lay
Am na benn site boo xam ne dafa ma woon ndel lu garaaw laa lay wax nii, dama ree ba dagg. Loolu kañ la ma ko envoyé photo bi démb rek, mu ngi toj internet bi, xam na ngeen ko gis. Benn site dama tudd tur bi nag ndax new ma fi def promotion kenn. Mais kontaan naa tamit ci ñoom, parce que tamit nit ki booy liggéey ñu gars yi di la bàyyi xel, di vees say mbir ba mu jaral leen ñuy def ay affaires yoo xamante ni lépp rek xamal ne la yow ñu ngi bàyyi xel ci Aziz Dabala. Damay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Dañ ma wat ndel, mais xam naa tôt ou tard bientôt Aziz Dabala dootul amati, Aziz Ndel mooy am, ndax dañ may inspiré quoi. Loolu la.
Ñu ngi leen di jaajëfal suñu mbokk internet yi. Nee naa leen nii lay demee à chaque fois ak Info Star ak Info Réew Mi.
Ayca.
Nee naa leen du yomb, ñun ñoo koy yëngal ba mu neex.
Ayca.
Tubaar fakàlla, macha Allah, ñu ca kanam.
Waaw.
Te dara duñu fi dindi. Waa Info Réew Mi ak Star yi, nee naa leen ñëpp lañ fi nekkal. Di leen wax nag pour ngeen comprendre que ni ku ne xam na ne Faramareen bi Mandiaye Seck mooy tëgg Pentola chaque mercredi. Nee naa leen ngeen xaar ma foofu, maa ngi ñëw tous les mercredis, nañ leen fay fekkante, day neex, loolu du yomb. Aziz Dabala, dama bëgg nga nuyoon teg say fans ak ban message nga leen di jox ñi nga xamante ni dañoo réeroon, nga gindi leen.
Message bi ma leen di jox mooy sant naa leen, gërëm naa leen. Te lii am barki démb nii ci internet bi daf ma yee, daf ma dimbali, dinaa tax ma gën a xam fu may teg sama tànk. Sama waxi démb mooy sama waxi tey. Ndeye Gueye, Yàlla na ko Yàlla may tan bu baax a baax ba mu ñëw wuy si ay fansam. Papa Boy Djiné tamit noonu, ma leen di baaluwaat àq bu baax, di sant lay ananas encore, borom Norvège siri ay na, maa ngi koy sant di ko gërëm, di nuyu sama yaay ak sama papa ak sama famille, parce que tamit coow lu coow yëpp ñoom la, seetaan nañ ma benn yoon.
Di nuyu sama patron Aliou Ndiaye ak Ndeye Lo, maa ngi leen nuyu. Waa Pikine Production ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Pikine ak ginnaaw raay bi nga xamante ne tamit dëgg neexul, ñoom ñoo jàpp ba mu méttee. Kon tey ji dëgg neexul. Di nuyu daal képp kuy fan si Aziz Dabala mi ñuy créé groupe WhatsApp yeeg ñi waa Kër Massar yi surtout ak waa Tivaouane Peulh. Tey ñu ngi may signalé ne taxawal nañ fi benn fans club moom pour Aziz Dabala la. Maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen préparé te xam ne Aziz Dabala mu ngi ñëw dal seen kaw, dara du yomb. Kontaan naa, kontaan naa. Yàlla na Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla tappe xol yi ñun ñëpp, ku ci nekk ci li ngay liggéey, yàlla na ci Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed bi ñu yaakaar, Serigne Saliou Mbacké bi ñu yaakaar. Màggal Touba bi ñu dem ceeg jàmm, ñëw ak jàmm, dem nànk dal nànk, dara ban cee am lu metti, lépp doon ay cant. Man sama lépp cant la. Maa ngi sant Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax a baax.
Nee naa leen nii lay demee à chaque fois, nii lay demee, duñ dellu ginnaaw ak Infos Rewmi, ñëpp lañ fi nekkal. Di dellu tamit di jaajëfal sama téer bu ñaawul bi, faramaaren bi, Medun borom Yoof, Mariama Diallo, sama magu xol, séeri petit Ndey Faatu. Nee naa duma la fàtte, kooku sama doomu ndey la, borom Kaolack, séeri Baduka, yaayu mama ak Bamba. Ku lim jum, chaque jour ni ma leen koy waxee rek, ñun ñoo far, ñun ak yéen ak Info Rewmi. Peace and love. Déggee.
Info Rewmi ca kaw.
Moo koy
Info Réew mi moo koy toj. Dama ne xoolal, yéen daal bu leen jaaxle ak pulo mi rek, jàmm rek ngeen am.